Babacar Fall. Mbokk jàngeen jëf, dal leen jàmm, bismillah ci xibaar yi. Gën na cee fës tey ooteb Seydina Limaamu Laay lay nag di waajal màggal 142eelu édition bi nag, ñuy waxtaanee ren taxawaay bi nga xam ne jàngale war na ko am daal ci fexe ba ndaw ñi duñu dem bay fippu. Tey nag ñu gis ne lii di grève bu G7 dal dina jeex. SAEMS ak CUSEMS ñoom it dem nañu signé protocole d'accord ak ñii di gouvernement bi. Protestation, maanaam ay kàddu yoo xam ne ministre bu affaires étrangères da ko dal di ñaawlu ci ambassadeur bu Ukraine fii ci Ndakaaru, gannaaw nag ba mu ooteeb ay doomu Sénégal ñi bëgg a dem xeexi foofe ca Ukraine ñu ñëw bindu. Gannaaw nag ba Russie demee foofe ca Ukraine tàmbalee fa lii di guerre, Sénégal nag li mu bëgg mooy loolu daal di dakk. Te sax ci jamono ji la gis nañu 36 ci ay candidat jot nañu dem ba daal di bindu ngir dem xeexal Ukraine. Ñaareel pàcc xibaar tàggat yaram ak yéene kay ci technique bi Abdou Thiam, Yacine Pouye moo fexe ci digital ba. Salaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm. 2 fan ñu war a dund diine la ko tàmbalee tey jile ca Cambérène, Ngor, Yoff. Lay nag di waaj màggal 142eelu OTEP Seydina Limaamu Laahi. Ñu waxtaanee ren nag ci biile édition mooy taxawaay bi nga xam ne njàngale war na ko am ci fexe dal ba ndaw ñi duñu dem bay fippu ci yenn yi. Ren nag daal gis nañ ne dem beeg dëkk bi dina fa neex lool, yomb fa ca Cambérène gannaaw ba ñu ubbee pont bi. Ña fa war a jaar nag, rawatina taalibe yi daal, jàpp ne dina leen yombal lool yëf yi, waaye tamit dina leen dimbali ba ñu mën a am temps def yenn yi. Lansana ko li ci ay leexal.
Mu dëkk Géejawaay, Abdoulaye Diack gisul lu dul njariñ ci pont bi, tey ñaan ñu wéyale ko ba Ndar.
Bon, c'est vrai que ñun usagers yi dëkk Guédiawaye environ, donc travaux VDN bi xaw na yàgg. Léegi nag impacté woon na trop sax ci déplacement wu population bi, mais tey biñ ci jaaree quand même, fu ñu doon def 30 à 45 minutes d'embouteillage, moins de 2 minutes sax jàll nañ dem. Donc ça permet de rejoindre Dakar ci fraction de seconde yoo xamante ni macha Allah. Xanaa di ci gërëm monsieur le président de la République, di ñaan peut-être ñu prolonger VDN bi xëy na ba Saint-Louis.
Mu faral loolu di jaar ci pont bi ngir wutali Dakar, Ibrahima Diop di wax mbégteem.
Franchement, léegi temps bi ñuy gagné, non, macha Allah, parce que dugg biir Cambérène rek, kenn ku ne xam na ni mu méttee quoi, dugg fa génn fa. Mais ak ouverture pont bi nii, franchement da ngay ñëw, tu traverses, da ngay romb Cambérène, doo xam ne sax romb nga Cambérène quoi, sinon lu dul pont bi ngay yéeg wàcc. Franchement arrangé nañu bu baax a baax a baax a baax ñun usagers yi quoi.
Mbégte moomu la Fallou Mbeng am, moom mi wax ni ci jamono yu weesu jot naa dund foofee ay embouteillage yu metti.
Man de sama bopp, man sama jëm, man pour man lañ ko defal quoi, parce que chaque jour fi laa doon jaar, xam nga, doon sonn tout le temps, xam nga, embouteillage métti daan ma dal. Léegi tey suba bi may xëy, damaa ko dem tout droit, comprendre amoo benn jafe-jafe.
Bu ñu sukkandikoo ci ki yor projet section VDN 2 ci Ageroute, di wuyoo ci tuuru Serge Diatta, mbébétu nguur gi mooy wéyale yoonu VDN bi ba Saint-Louis.
Lassana Koli, pont bu Cambérène bi nag dinañ ko ubbi ba mu ci daal nu mu waree tey jile. Dina xibaar boo xam ne Serge Diatta di chargé boobule projet bu VDN moom moo ko daal di VDN bu ñaareelu section moom moo ko daal di joxe boobule xibaar. Waaye nag dinañ ko xaw a wàññi ndax liggéey bi dafa am lu des. Ñu déglu kii di Serge Diatta ak Jean Paul Ndour.
Pont Cambérène bi, li ñu prévoir mooy dañ ko war a tëj loo xam ne dootuñ ko tëjaat, mooy de façon définitive, parce que boo xoolee il faut ñu ñi mën a jaar ci kaw déjà, parce que liggéey des na biir Cambérène. Ci kaw pont bi sax des na tuuti liggéey, mais liggéey bu gën a bëri ci suuf la des, te ñi foog oto yi foog ñu mën a jàll ci kaw, ñu mun yeggali travaux yoo xam ne ñoo nekk biir Cambérène. Loolu incha Allah après bu jeexee dinañ ci jublu pour mun ko def ci ni mu gën a gaawee.
Léegi liggéey bi des ci kaw nag, noo leen koy gérer oto yi suñuy romb?
Non, liggéey bu des ci kaw moom, boo xoolee li ñuy wax ay joint de chaussée la. Bon, boo dawee sax ak yenn vitesse da ngay sentir sax, te plus muy trafic di gën a dense, plus aussi ñu koy gën a sentir, day mel ni genre doodaan. Mais yooyu am nañ possibilité ni ñu koy waxee liggéey en demi chaussée, mooy maanaam tel bi dañ koy pàcc xaaj ci digg, ñu liggéey benn côté bi, def signalisation bu war. Léegi bu ñu paree ba ñu defar joint yi ba mu wow, parce que dañ koy bétonné ba mu woowee, dina jël ay peut-être ay 3-4 jours après ñu basculer circulation bi beneen côté bi. Mais dans tous les cas mënatoo am peut-être deux fois deux voies, mais nañ arrangé wu pour que heure bu nekk mu am au moins benn voie bu mën a jaar ci kaw pont bi. Avantage yi mooy dama dëkk aussi juste après Cambérène, donc boo xoolee Cambérène rek buy metti mu nga def une heure de temps, waxuma la sax veille fête, veille fête moom mu nga def 3 heures de temps facilement. Léegi sànq jëw naa fa, tu le fais en 5 minutes. Dama wàcc pont Foire rek, balaa ma egg sama kër def ma sax 5 minutes rek sama kër. Pour dire que boo xoolee, boo mesuré ratio bi, c'est un gain de temps extraordinaire.
GFM wala groupe Futurs Médias ma nga woon ni ki démb ca këru porte-parole bu xalif général des Layènes. Moom mi nag di directeur général bi di Birane Ndour jot na nag jox participation bu groupe Futurs Médias kii di porte-parole ba, waaye tamit ñaan ko nag mu daal di ñaanal groupe bi yëpp ngir daal seen taxawaay di gën a fës, ñu den ñu doon ca kaw bu ci Yàlla andee. 8 waxtu teg na 6 simili fii ci rajo Futurs Médias.
RFM, rajo askan wi.
Ñu waxtaanee ak njàng meek njàngale mi. CUSEMS ak SAEMS nag ñoom jot nañoo signé protocole d'accord ak gouvernement bi ca ministère des Finances ak Budget. Grève bi nga xam ne nag G7 moom moo ko daal di sumboon jeex na. Saourou Sène di secrétaire général bu SAEMS, ñu déglu ko.
Assemblée générale yi nga xam ne base bi def na ko, jot nañ procès-verbaux yi, te tendance globale bi mooy que ñoom dañ ñu wax ni comme gouvernement bi def na pas yi, il faut ñu dakkal grève bi. Loolu moo tax ñu jël décision dakkal grève bi. Wante nag ñu fàttali ko, donte ñu ngi rafetlu bu baax a baax li nga xam ne mooy jéego yi gouvernement bi def ci système de rémunération des agents de l'État, ñu fàttali rek il faut que gouvernement bi dëggal ni dynamique la, parce que dynamique boobu ci la ñu war a poursuivre pour que définitivement ñu corriger le système de rémunération bi nga xam ne moo nekk boo xam ne ñëpp xam nañ ni dafa amoon ay iniquité. Gouvernement bi quand même def na effort corriger système rémunération, def premier pas nga xam ne 2022 am na luy dugg, 2023 am na luy dugg. Waaye nag nañu jàpp ni du loolu moo corriger le système de rémunération. Nañu xoolaat yeneen jéego, d'autant plus que am nañu yaakaaru pétrole boo xam ne dafay génn. Xëy na jéego yi bu yooyu yëpp génnee, gouvernement bi dina ko gën a baral pour que njàng mi ak njàngale mi, notamment ñi nga xam ne ñoo nekk ay acteurs nekk ci système bi, mais ñu gis seen bopp ci ni ñuy fayee agent de l'État. Loolu moom, c'est des questions d'équité et de justice et je crois que le gouvernement comprend na loolu.
Ñu wutali Louga nag, grève bi nga xam ne syndicat bu boole njàng mi ci wàllu wala sax enseignement professionnel ak technique di nag ay syndicat yoo xam ne ñu bëgg mooy ministère bi leen boot mu fexe daal ba indi ay saafara ci seen plateforme revendicative. Di nag ay jàngalekat yoo xam ne dañu sax fas yéene boycotté examen yi ñu war a amal di premier semestre ba tamit boycotté lépp luy examen ci njeextalu at wi bu dee daal defuñu dara. Abraham Paul Pouy ci ay leeral.
Jàngalekat yi nga xam ne ñoo bokk ci syndicat bi nga xam ne moo ëmb ñi jàngale ci formation professionnelle ak technique nag, ñoom dañoo fas yéene wéyal seen grève bi ginnaaw bu ñu amee 2 fanu débrayage mardi ak mercredi bi ñu jóge nag. Jàngalekat yi daal di décréter 3 fanu grève lu ko dalee jeudi bi jëm ba samedi bi ñu jëm. Mamadou Lamine Cissé moom mooy secrétaire général bu syndicat bi nga xam ne moo ëmb jàngalekat yu nekk ci wàllu professionnel ak technique fii ci région bu Louga.
On ne compte pas arrêter la grève tant que amul satisfaction totale.
Suñu sukkandikoo ci jàngalekat yi nag, gouvernement bi waxul benn yoon ci seen plateforme revendicative. Mayane Ndiaye moom mooy secrétaire administratif et pédagogique.
Di wax ne tey jàngalekat yu bari tey ñu ngi jàngale, ñu ngi jël âge def ay 10 ans ci enseignement professionnel te mënuñu dugg ci fonction publique. Ñaareelu point bi, paiement indemnité yi. Leneen li tamit mooy ni nga xamante ne personnel enseignant yi ñu ngi leen koy gérer au niveau de la formation professionnelle et technique. Bu weesoo loolu, ñu ñëw ci formation diplômante yi.
Syndicaliste yi nag, ku ñuy joxoñ baaraamu tuuma moo di seen ministre Dame Diop.
Mu mel ni ku xamul lool. Monsieur le président Dame Diop, na nga ko fi dàq. Boo ko dàqul, ñun dinañ ko fi jëlee par nii ou par naa.
Ni ko seen yeneen naataango yi defee ci yeneen région yi nag, section syndicale bi nga xam ne moo ëmb jàngalekat yi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu professionnel ak technique bu Louga nag, ñu daje ci centre de formation professionnelle bu Kébémer ngir amal fa assemblée générale. Mu nekkoon Abraham Paul Pouy, Kébémer, rajo Futurs Médias.
Samp nañu ab conseil national ngir éducation ak lépp luy formation, maanaam di tàggat. Di nag kàddu yu njiitu réew mi ci conseil des ministres bi ñu weesu. Expert ci wàllu njàng mi ak waajur ndongo daara nag di ko rafet, waaye nag li ñu bëgg mooy gouvernement fexe ba dugal ci ñii di acteur wala ñiy yëngu ci wàllu éducation, waaye tamit mu fexe ba moytu daal teg yoo xam ne du am benn njëriñ ngir ñu bañ a yegg fa ñu bëgg. Leexaleeg Ibrahima Diamé.
Ñoom ñëpp ànd daal di rafetlu kuréel googule njiitu réew mi bëgg a taxawal, ñu koy duppee Conseil national pour l'éducation et de la formation. Waaye nag kii di Abdoulaye Fane di njiitalu Union nationale des parents d'élèves du Sénégal, di mbootaayu wayjuru ndongo yi, di bañ rek mu mel ni mbootaay yi fii jot a jaar.
Di ko rafetlu lool comme jiitu réew mi dem na ba dal di Gis njariñ li, ñun dinañ ko rafetlu. Waaye nag dañu nekk ci réew moo xam ne bii di sos ay kuréel dafa bari. Bari na fi ay Conseil national de la fonction publique, ay Conseil national des collectivités yi kenn xamul. Waaye boo ko seetee, njariñ li daanaka day xaw a des. Ñun nag, li ñu bëgg moom mooy bu fekkee ne daf koy sos, li nga xam ne kii maanaam avant projet bi daf ko war a jël dal di koy jox kuréel yëpp yi nga xam ne ñoom ñoo ko war a ŋaang. Bu ko defee ku nekk joxe ci xalaatam, ñu dal di koy partager, approprier ko. Bu ko defee mën ko valider, te bu boobaa aussi ñu jox ko contenu boo xam ne bii vraiment dafay amal njëriñ réew mi.
Abdoul Salam Sall doonoon recteur université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ak secrétaire général bu SAES di fàttali conclusion yi ñu fi amoon ci assise de l'éducation, di soññ nag ñu daal di boole ci ñi nga xamante ne ñoom la seen xam-xam màcc ci wàllu wi.
Man de, ci sama wàllu bopp, xaw ma naka lañ koy composé ci ëllëg, mais composition bi tam daf ci am solo, parce que façon yi kuréel yi nekk war nañ ci mën a taxaw, mais lu leen war a jiital rek mooy ñi am xam-xam ak ñi nga xam ne ñeme nañ présenter seen xam-xam pour que ñu gën a avancer ci réew mi.
Dëgg la, lu baax la boole ñi nga xam ne ñoom na seen xam-xam màcc ci wàll wi, waaye war nañ gën a yaatal ci gis-gisu UNAPES, boole ci parents d'élèves yeeg waa société civile.
Nañuy bàyyi di jël mbir yi grève ak yépp loo xam ne dafa éducation bi daf ko ŋàng, ñu dal koy boole exécutif bi ak syndicat yi, ñoom ñoo koy kii. Wax naa ko aussi fan yi passé ba ñu defee suñu rassemblement bi fële place de l'Obélisque: gisuñu fi Assemblée nationale, gisuñu Conseil des collectivités territoriales, gisuñu Conseil économique et social. Depuis grève bi mu commencé ba léegi gisuñu leen, te ñooñu dañu am ay commission éducation. Donc mooy li ma wax rek moo ñëwaat: commission éducation yi, ban njëriñ lay am? Te bu fekkee ne dañu bëgg a créer même structure bu mel noonu au niveau national te amul benn njariñ, moi je crois que jaru ko.
Ci conseil des ministres bu mujj bi la njiitu réew mi président Macky Sall daal di xamle ni jot na nag ñu taxawal Conseil national de l'éducation et de la formation ngir gën a taxaw njàng mi, gën a ñoŋal système bi.
Lu mu néew néew 600 ndaw nag la ñu dal di recruter, maanaam jël leen ngir ñu liggéey. Ñi ko nag amal di waa AGETIP, jëm nag ci fexe bay teg ay pavé. Gis ngeen nag yenn yi ñu di gis ci koñ yeeg yeneen. Waaye tamit loolu mu ngi jëm ci programme d'urgence ngir emploi ak fexe daal ba ndaw ñi daal di mën a am liggéey ci mu réew. Di nag cérémonie de lancement bu am di ñaareelu session, démb la amoon foofa ca Pikine. Ñu déglu nag kii di directeur général bu AGETIP di El Hadj Malick Gueye ci micro beeg Ndongo Ka.
Au mois d' octobre déjà recruté woon nañu 600. Gis ngeen leen tey. D' abord bëgg nañu liggéey bi te jox nañ ñu résultat yu ñu doon séntu ci ñoom. Looloo tax dañuy jëlaat 600, jàngal leen bu ñu am le même niveau de compétence que 600 yu ñu jëkkee jël. Suñu paree ci loolu, jëlaat yeneen 600 pour atteindre 2000 yu ñu fixé yi en 3 ans, mais nun bëgg nañ ko atteindre en 18 mois, recruter les 2000 jeunes. Pourquoi? Parce que à chaque fois suñu lancé benn appel à candidature pour recruter 600, on reçoit des milliers de demandes. Ce qui veut dire quoi? Que jeunes yi soxla nañu liggéey bi, et comme nun am nañu capacité former leen très rapidement, mën leen dugal ci programme bi, dañ koy def. Jarul nuy xaar di wax dañuy xaar 3 ans ak yooyu, parce que président lu mu bëgg mooy na baax, na gaaw te na am solo. Ñu bare dañuy jàpp ni soo ñëwee da ngay ñëw rek nekk ouvrier, liggéey un an, dem. Non, non seulement dañ leen jàngal benn métier, daañu ànd ak ñun minimum 3 ans, mais ci biir ànd bu ñuy ànd ak ñun, dañ leen di jéem a organiser en pôle. Ku ci nekk daanu jéem a xool ban potentiel entrepreneurial nga am ci ban domaine. Fekkente ni ci production la, ñu jéem la ci capacité ba ëllëg mën nga am une entreprise de production de pavé di jaay. Ñeneen ñi, fekkee pose bi mooy seen passion, ñu former leen ci, defal leen ci ay renforcement de capacité, ñu nekk ay entrepreneur de voirie urbaine. Ñeneen ñi ñoom entretien rek moo leen gën a intéressé, da nga koy constater ci ñoom suñuy liggéey. Looloo tax ñu leen di organiser en trois pôles dans un premier temps. Donc ku leen accompagner ci financement, ñu demal seen bopp. Ñoom ak ñeneen ñu ñu recruter ci yeneen volets yëpp, programme xëyu ndaw yi ñoo yem ay salaire, ñoo yem ay traitement, seen ay salaire banque moo leen di fay.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Lu mu néew néew 36 ay doomu Sénégal di ay candidat ñoom ñoo dem bindu ngir dem xeexi ca Ukraine gannaaw ba leen Russie attaqué, ndax nag waa Ukraine ñoom ñoo doon wut ay combattant biti réew. Loolu nag xaw a jaaxal lool ministère bu affaires étrangères fii ci Sénégal, mu sax dem ba convoqué ambassadeur bu Ukraine fii ci Ndakaaru. Moom sax dem na ba confirmé daal ne am na ñoo xam ne dañoo jot a bindu ndax ñoom ñoo oote yëf yi. Ñu nag jàpp ne gouvernement bu Sénégal ne loolu na dakk. Fatima Tali ci ay leeral.
Ministère bi yore wàllum bitim réew daal di àddu gannaaw biñ fësalee ci page Facebook bu ambassadeur bu Ukraine fi ci Dakar, di woote ne képp ku leen bëgg a dimbali ci jafe-jafe yi seen réew nekkee, mën ngaa daal di bindu ci formulaire buñ ubbi. Ci bataaxal bi ñu mën cee jàngee, ministère di woo ambassadeur bu Ukraine Yuri Pivovarov mu xoolaat lim fësal. Bataaxal bi di wone ni ambassadeur.
Bi dëggal wooteb 36 doomi aadama yu leen noppee jàppale. Njàkkare giñ am ci wax joojee tax na ba ministère sénégalais bi yor wàllum bitim réew di leen ci artu, ba noppi di xamle ni jëf ju ni mel sàmmoowul ak doxalinu jëflante yu ñaari réew yi. Ministère bi daal di tëj bataaxal bi di leeral ne réewum Sénégal dañ fiy tere lépp lu aju ci jël ay mercenaires wala ay nit ñuy xeexi bitim réew, te ku ko def yoon mën naa rëq sab ndigg.
Cheikh, dégg naa bindu nga. Bindu nga.
Yàlla tere.
Njaboot.
Du ma bindu de. Réew mi daa neex de, Sénégal.
Cheikh, bisimilah ci tàggat yaram.
Ay Seydou Nourou, ñu daal di ko door rek wàllu football ak championnat bu Sénégal. Ñu ngi seen 12e journée. Jàppale nag match yi nga xam ne dañ ko daal di amal niki samedi gi, bokk na ci diggante Jaraaf ak Mbour Petite Côte. Ndiambar su Saly moom dana tase ak ñi di waa Snaps Excellence bu Thiès. Douane ak Union Sportive bu Gorée. Casa Sports bu Ziguinchor dana tase ak Teungueth FC. Génération Foot, Dakar Sacré-Cœur. Linguère moom dañu daal di dalal ñi di waa GFC. AS Pikine ak Ndiambour ñoom itam dañ daal di tase ci samedi gi. Fàttali nag Génération Foot jamono gi moom moo nekk ci place bu njëkk bi, tolloo ki poñ ak Casa Sports bu Ziguinchor. Ku ci nekk ci ñoom ñaar dal dina am 19 poñ. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaane ba tey wàllu football ak Guédiawaye Football Club mi nga xamante ni 14e journée bi ñoom danañ am jongante seen digg ak ñi di waa AS Pikine. Waaye jàpp leen la ca bees moo di match googule danañ ko daal di amal ci stade bu bees bi di stade Abdoulaye Wade bu Sénégal nekk ca Diamniadio. Loolu nag di ab mbir mi nga xamante ni daal ligue football professionnel ñoom ñoo ko daal di kon bokk yeggee ñi nga xam ñu di waa GFC, ñu nangu leen loolu. Li di fédération bi nag moo leen daal di kon bokk ñaax ci loolu. La ñu bëgg nag moo di waajal match gu nar a dox diggante Sénégal ak Égypte ci wàllu qualification Coupe du monde 2023 ci Qatar. Sénégal nag match retouram diggante mag ñi nga xam te ni ñoo di waa Égypte nañ ko daal di amal 29 fan ci weeru mars. Kon bokk mën nañoo jàpp ni googule match diggante GFC ak AS Pikine match test la ngir mën a tester jumtukaay yi lu ko dalee ci pelouse bi ba jëm ci wàllum organisation, ngir bu ko daa defee bu match boobu amee diggante Sénégal ak ñii di waa Égypte ñu mën ko amal ci anam yi nga xamante ni mooy yi gën. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee ba tey wàllu football, waaye bi la yoon ak jigéen ñi Sénégal U17 yi. Jàppale nag ñoom ëllëg dañ daal di yëngu seen digg ak Ghana ci wàllu élimination wala qualification Coupe du monde bu ñu nar a amal ca Inde ci atum 2023. Kii di tàggat équipe bu Sénégal bu U17 yi di Mbayang Thiam moom am na ay kàddu yu mu jot a yëkkati jëmale ko ci préparation bi ak itam ci jogante ko nar a dox ëllëg ci stade Maniang Soumaré bu Thiès seen digg ak ñi di waa Ghana.
Ñu ngi koy préparé depuis le mois d'août. Ñu ngi dugg regroupement puisque xale yi dañuy jàng aussi, dañuy dugg bàyyi leen ñu dem jàngi ñëwaat. En plus, au niveau du centre aussi, ci regroupement bi utal nañ leen ay prof leen jàngal. Ñu ngi ci daal, ñu ngi ci sur tous les plans, ñu ngi préparé wu pour mën a recevoir samedi prochain, incha Allah, Ghana ci anam yi mu gën a baaxee, incha Allah. Ndam lañ ci yaakaar parce que ay xale yi ñu yor ñu ngi déglu, ñu ngi appliqué. Et c'était pas évident au début. On avait un groupe boo xam ne un groupe novice boo xam ne soog a démarré, bëggoon football, doon ko def seen quartier, seen école, ñu indi leen, convoqué leen équipe nationale, mu nekk mbégte ci ñoom. Ñu gën ci bàyyi xel, di def li nga xam ni moom lañ leen di sant, di bàyyi aussi li leen tere, que ce soit sur le plan du football, que ce soit sur le plan éducation et autres.
Match googu nu ma leen ko waxee diggante Sénégal ak Ghana ëllëg la ñu koy dal di amal ci stade Lat Dior bu Thiès ci bu 16h30 jotee. Ñu wéy ba tey di waxtaanee wàllu football, waaye bi la yoon ci biti réew, ci Espagne. Lii di Betis Séville bu Youssouf Sabaly di doomu Sénégal nekk ca, ñoom nag daal dinañoo qualifié finale Coupe du Roi d'Espagne. Seen digg ak Valence lay daal di doon. Ñoom démb donte dañoo daal di match nul seen diggante ak ñi di waa Rayo Vallecano, un but partout. Ca match aller ba nag ñi di waa Betis Séville ñoom ñoo ca daal di amoon ndam 2 bal ci 1 seen digg ak ñi di waa Rayo Vallecano. Youssouf Sabaly nag démb match googu ñu doon amal jot na ko football ba mu dal di jeex. Ca Angleterre ñu ngi seen cinquième tour cup. Niki démb nag Everton moom mujj naa am ndam ci digganteem ak club amateur bi di Boreham Wood, score final 2-0.
Jaajëf Cheikh Tidiane Diagne.
Jaajëf.
Ak RFM, kumpa tàggoo nag yéen.
Xibaar ñeel caadir ci ànd ak Ana Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Finalu édition njëkk projet bi ñu dippee Suñu Talent daañu ko amal niki samedi ji ñu dëgmal. 50 ci ay ndaw ñu jógee ci 12 diwaan yu réew mi, ñoom ñooy nekk ci compétition bi ci catégorie musique, théâtre ak danse. Mu di projet boo xam ne Goethe Institut moo ko taxawal, jaarale ko ci programme Réussir au Sénégal bu coopération allemande. Laata final boobule, amal nañ ci jano ak taskatu xibaar yi ca Grand Théâtre bu Ndakaaru. Ama Saïd Sène teewe na ko.
2 at ngi nii ñuy préparé xew-xew bi di Sunu Talent ci wàllum jongante théâtre, musique wala sax fecc. Coopération allemande bi di GIZ bokk na ci ñi taxaw projet bi. Ndeye Sall mooy responsable d'exécution programme Réussir au Sénégal.
Liggéey ngir ndaw yi nga xam ne ni làq na 15 at ba 35. Mu amoon nag ñetti pàcc. Suñu mbébét moo doon ndaw yi nga xam ne ni ci yooyu la ñuy yëngu ñu mën a tàggatu, waaye war nañu xam ni itam loolu ay liggéey la.
Théâtre nekk ab pàcc ci li bokk ci Sunu Talent, tax na ñu dajale ay ndaw, tàggat leen ci wàllum théâtre.
Ibrahima Ndoye di lébu, coach théâtre Sunu Talent. Théâtre bi nga xamante ne nit ñi dañ ko jàppoon foo ak caaxaan, léegi dafa nekk loo xamante ne mën naa ne métier la. Te boo nee métier bon, war nga mën a xam jumtukaay bi métier bi.
Artistes yi jongante ci projet bi, ñoom ñoo ngi xamle ne rafetlu nañ ko bu baax a baax, ndaxte dañ see gis seen bopp. Khadim Dieye ab artiste comédien la, bokk ci compagnie théâtrale bu ñu duppee Référence de Saint-Louis.
Da ngay am benn rencontre avec d'autres artistes que ñi nga xamante ne mën nga leen soxla après ci say création.
Artistes yi dinañ jongante 5 fan ci weeru mars fële ca Sorano. Ay kàngam yu mel ni Baaba Maal ak Bril ñoo nekk ci jury musique bi. Germaine Acogny ak Khady Touré ñoo nekk ci jury biñ jagleel wàllum pecc mi. Wàllum théâtre gi nag, Ndiaye Siré Ba ak Massamba Gueye ñoo fa nar a nekk ci jury ba.
Festi Eau mooy wutu année bi Festival. Lancement bi dañu ko amal ajuma ji ci jamono yu ñu waajal juróom-ñeenteeli édition Forum mondial de l'eau war a am ci weeru mars gi fi ci Ndakaaru. Dañ ci déglu kenn ki taxawal festival boobule, Jibi Guissé.
Festival environnement bi, bañ koy tàmbalee yàgg na, yàggul, parce que ñu ko commencé woon Centre culturel français. Ensuite bañ ko def, je pense cinq éditions sax lañ ko def, doog ko indi ci parc Hann bi il y a 10 ans. Donc boo ko boolee ci dundam fu mu nekk ni, le festival am na 15 ans. Faut noter que c'est le seul actuellement en Afrique subsaharienne un festival sur l'environnement bi am année bi. Effectivement, comme ni nga waxee léegi léegi, ñu ko tudd, ñu ko duppee Festi Eau. Festi Eau maanaam eau comme ndox.
Waxtaan gi ni mu gën a yaatu ak Fama John niki ëllëg samedi. Jibi Guissé mooy doon ganuk seen magazine bi ñu jegleel aada ci RFM xalam. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
RFM li ci yéenekaay yi.
Le Ñambour Hôtel et Résidence, seen savon yi di créole, Docteur Touraay ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Barthélémy Ngom.
Dal leen jàmm. Ajibo Daay Laay wooteeg Seydina Limaamu Laay, 142eelu édition bi ci ajuma ji la ñu koy tàmbali. Yéenekaay bi di Vox Populi, ni ki yeneen yéenekaay yi xëy génn yëpp, daanaka ñépp a wuyu ji appel bi. Yéenekaay bi ne anniversaire gu njëkk wooteeg Seydina Limaamu Laay ñu ngi ko amaloon ci atum 1981 ci xilaafa Baay Seydina Thiaw Laay la woon. Ci gëstu bu yaa bi nga xamante ni yéenekaay bi def na ko, Vox Populi daal di dellusiwaat ci origine woote bi ak étape yi am solo yi koy mandargal, rawatina ñaareelu bés bi ak yoor yooru jàmmalaay laay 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 Maxtaar. Le Quotidien ak livre blanc bi nga xamante ni laaye ni ñoo ko bind, wax nañu ca lépp: dialogue interreligieux bi, maanaam waxtaan gi diggante këru diine yi, wàllu philosophie sociale, ba ci sax njàngaleem Seydina Limaamu Laay nga xamante ni tey la gën a méngoog jamono. Sama naataango bi dellusiwaat ci jaar-jaari Seydina Limaamu ca Gorée ca atum 1987. Loolaa tax sax ba laayeen yi di fa amal pèlerinage. Yéenekaay bi yemu ca, ndax def na it nataalu xalif bu bees bi di Mouhamadou Makhtar Laay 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 Makhtar. L'Observateur ba tey ci wooteeg Seydina Limaamu Laay bi ne Cambérène, Yoff, Ngor ñooy dalal taalibe yi ak seeni sañse yu rafet, ñépp weex la ñuy sol. L'Obs ne woote ren ji dey dana am solo, bari ay nit, ndaxte 2 at yi weesu amul woon ndax feebar bi di mbas mi. Bu ren bi nag di am ci xilaafay Mouhamadou Makhtar Laay, di xalif bu bees mi nga xamante ni moo wuutu Chérif Abdoulaye Thiaw Laay mi wàcc liggéey ci weeru août Ci atum 2021 te mu appel bi ren nag dafa am solo, ndaxte dafa jëm rek ci njëriñal éducation bi, ci xeex gi ñuy xeex extrémisme, maanaam lépp lu xeetoog fippu. Ngir yombal dem beeg dikku pèlerin yi, L'Observateur xibaar ñu ne ubbi nañu échangeur bu Cambérène. Mu mel ni la Macky Sall joxe woon ney instruction, Ageroute respecté na ko, ubbi échangeur bi gannaaw nemmeeku bi nga xamante ni Macky Sall njiitu réew mi amaloon na ko ci kilifay laayeen yi fële ca Cambérène àllarba gi weesu. Laay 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 Maxtaar. Le Soleil yokk ci ne échangeur bi deux fois deux voies la, guddaay bi toll na ci 1 kilomètre, te nag nu ko liggéeyee dafa méngoog jamono. Échangeur bi ci boppam, ni ñu ko liggéeyee mu mel ni arc, dafa bàyyi espace bu yaatu ci kanamu mausolée bu Seydina Issa Laye fi laayeen yi di defee seen pèlerinage. Pèlerinage googu, Groupe Futurs Médias desu ci gannaaw. Matériel gu am solo la ñu yóbbu ngir rek retransmettre appel bi ci anam yi mu gënee, askan wépp mën ko seetaan. Moo ne day boo seetloo sax, daanaka aada la ci Groupe Futurs Médias bu xew-xewu diine amee. Am na sax ab délégation Groupe Futurs Médias ci njiital directeur général ba di Birane Ndour bu demoon seeti kilifay laayeen yi ci wàllu woowu. Leneen nay xibaar di toj gi nu toj marché Sandaga. Defar gi nag andi coow diggante ville bu Dakar ak mairie bu Dakar Plateau. Les Échos ne la bataille suprême, xeex bi daanaka foo ko natt rek weesu na fa. Ville bu Dakar moo mënut nangu ba léegi li tax commune bu Dakar Plateau daaneel marché Sandaga. Conseil bu ville bu Dakar dafa jàpp ne arrêté bi jaarul yoon, tax ñu saisir ci Cour suprême. Këru attekaay boobule dana ca àddu, waaye Alioune Ndoye di meeru Dakar Plateau nee na recours bi amul benn objet, ndax bi recours bi di dem fekk béy wey na mbuus. Li leer mooy Barthélémy Dias muy meeri Ndakaaru nee na jël Sandaga la bëgg, ndaxte meereem moo ko war a yore. Sud Quotidien mel ni ku ñu naan moom Barthélémy Dias am na lu ko doy, na lijjanti mbirum Ndiaga Diouf bi ñu koy toppee, ndax dafa mel ni révocation, maanaam jëlee ko ci mairie bu Dakar, moo koy yoot ni ñu ko defee woon ak kii di Khalifa Sall. Ku xam-xamam màcc ci droit pénal ba tey ci yéenekaay bi di Sud Quotidien ne chambre correctionnelle bu cour d'appel bu Ndakaaru bu toppee réquisitoire procureur général bi sàkku ñu tëj Barthélémy Dias 5 ati kaso, révocation bi day daal di leer. Ñuy xaarandi rek weeru mai ba xam fan la wannante di mujjee ki gëtëm. Li ñu xam ci jamono ji mooy mi ngi ci yéenekaay bi di L'Info, muy mbirum passation de marché par entente directe, maanaam marché yaa ma neex. ANER moo ko bëggoon a defal ay entreprise, waaye ARMP freiné na ko. Yéenekaay bi ci page 4 am dellusiwaat ci dossier boobule. Beneen dossier ñeel bateau bi fees del ak urée te ñu détourné ko, am na lu ca am bees. Libération moo xëy di ñu ko wax ak i document ñeel enquête bi. Sama naataango bi ne mbirum banditisme bu rëy la. L'Observateur dem sax ba di ko méngale ak scandale. Yendoog jàmm.
Le Ñambour Hôtel et Résidence, seen savon yi di créole, Docteur Touraay ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëf Barthélémy Ngom. Mbokk jaa ngeen jëf, xibaar yi buur na gën na ca fës te nag ooteb Seydina Limaamu Laay lay nag di waajal 142eelu édition bu bés bu sell bi di tedd lool nag. Tey ak suba lay am bu ci Yàlla andee. Du ñuy waxtaan ren nag mooy taxawaay bi nga xam ne njàngale war noo ko am da di fexe ba xale yi duñu dem bay fippu. Jeexal nañu grève G7, SAEMS ak CUSEMS tamit dañoo mujj sax dem signé protocole d'accord ak gouvernement bi. Ministre des Affaires étrangères rafetluwul li nga xam ne moom mooy taxawaayu ambassadeur bu Ukraine fii ci Ndakaaru, gannaaw nag ba ñu ootee ñi bëgg a dem foofa ca Ukraine ngir wallu leen ci guerre bi nga xam ne Ukraine, Russie moom moo ko fa tàmbale. Am na sax ñu demoon bindu day doomu Sénégal, ñu ngi toll ci 36. Ministère bu Affaires étrangères nag ne li ñu bëgg mooy loole daal di dakk. Mbokk jaa ngeen jëf, mu nekkoon xibaar yi ci yaatal. Seydou Nourou Ba ci micro bi, technique Abdou Thiam, Yacine Pouye moo fexe woon ci digital bi. Ci kanam incha Allah fii ak lu yées.